Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante suñ borom bi subhaanahu wa taala, julli nañ ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Ahmadu Tijaan Sarif radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal ala kul xaal, di barkeelu ak yeesal suñu taalibe ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck, suñu sëriñ. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal ala kul xaal, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal, waaye Yàlla na Yàlla gën a tëbb ci faydoom Seydi Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck. Nuyoo bi ñuy nuyu làmbaale ko ak ziyaara bu baax a baax a baax, yëkkati ko teg ko ci loxoy kenn ci suñuy kilifa nga xamante ni macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi te may ko wér. Kooku mooy kan? Maam Abdourahim Seck, xalifa général Thiénaba. Waaye mu yóbbaale mbooleem xulafaaw yi nga xamante ni ñu ngi ci seeni ëtti maam yi toog, ku ci ne rek ak maanaam sa ka nga xamante ni moom nga wuutu fa nga nekk ala kulli xaal. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, dellu siwaat ci suñu jotaayu Baabu Najaat, di waxtaan ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy Baabu Najaat, di am alxames ju nekk 21 heures jàpp 22 heures ala kulli xaal, ci 30 minute yoo xamante ni dañ koy waxtaan ak yéen ci tariixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Waaye tamit ñuy faral di ànd ak ñenn ci nga ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ, ñu ñuy wéttali si jotaay bi. Incha Allah, xam naa ni ci alxames jii di ñëw, bu soobee Yàlla, Yàlla mën nay dogal ñu ànd ko ak kenn ci suñu mbokk taalibe yi, mu mën ne wéttali si jotaay bi, ñu waxtaane li nga xamante ni moom mooy Baabu Najaat. Mbokk yi, ñuy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, mbas mi ne ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla sama borom subhaanahu wa taala giimal, Yàlla na fi jóge, Yàlla na ci jullit ñëpp mucc, waaye Yàlla na jeex ci àdduna ala kulli xaal. Tey jii sant nañ Yàlla bu baax, ndax ku ne rek bu fekkente ni yaa ngi topp suñu jotaay yi, di nga xam ni jotaay yi ñu romboon ñu ngi doon waxtaan ci li nga xam ne mooy charte tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, charte yi nga xamante ni moom moo ci nekk. Xam naa ko bàyyi xel ci numéro yi ñu passé, di nga gis ni sori nañ ci lool, ndax ñi ngi tolloon ci 20eel bi ci charte yi nga xam ne mooy charte Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon mbokk yi, dese woon nañ ci rek ñetti charte, waaye rek tarixa bi charte yi comme niñ koy waxee, am na ñeent yoo xamante ni mooy ñeent yi nga xam ni moo mëdd, moo dugal loolu nga xamante ni moom mooy 20 charte yi ak ñett yépp. Waaye ci biir 20 charte ak ñett yooyu, am na ci ñenn ci téere yi yaatal nañ ko ba ci 27 ala kulli xaal, ngir rek, wala 29, ngir taalibe yi li ñu war a bàyyi lépp ngir set wecc doon ab taalibe Cheikh bi ñu soxla dëgg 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 dëgg. Tey ñu tomb toll ci tomb bi nga xamante ni mooy bu 20, mu nekk bu 20, tey tomb 20 lañ ci toll ala kulli xaal. Mu nekk loo xamante ni lu ñu mën a dimbali la ci ñu bu ñu ko nafaree ci suñu njàng jëm ci tariixa bi ala kulli xaal. Ba mooy lan? Istixdaaru ma, teewlu la nga xamante ni man nga ko, min maani zikri in kaanat lahu alqudra ala fahmi maanihi wa ila Bu dul loolu, fal yusmi nafsahu alfaadu zikri. Bu fekkente ni kiy wirdu mën na déglu kàddoom, maanaam noppam di déglu làmmiñam tuuti. Par exemple, day mel ni kuy teewlu làmmiñam. Sëñ Laykan mooy wirdu, wala par exemple Badiane Ndeye Niang mooy wirdu, wala par exemple Alfahim Sarr mooy wirdu, wala Cheikh Ahmad Tidiane Ndao mooy wirdu. Na nga jël sa kurus di wirdu, di tudd baat yi, waaye laa ilaha illallah bi ngay wax, fexeel muy dugg ci sa biir nopp, sa nopp di ko teewluwaale. Li muy teewlu, wax nañ ne bu fekkente ni am nga kàttanuk dégg baat yi, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu jaamu, jaamu gi di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lore, illallah, ku dul sa borom bi subhanahu wa taala. Nga ñëw ci astaghfirullah, jéggalu gi ngay jéggalu sa borom, yow Yàlla sama borom, man maa ngi lay jéggalu. Nga ñëwit ci salaatul fatiha, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin li fatixi lima ughliq, nga mën koo firi di teewlu sa baat yi ci sa làmmiñ. Moo tax mun la bu fekkente ni man ngaa teewlu alfaaz zikri, baat yi nga xamante ni yow yaa ngi koy wax, bu boobaa na nga ko teewlu. Boo ko mënul nag, na nga diglu sa bopp, mooy sa làmmiñ. Ala kulli xaal, kon kooku kenn la ci charte yi. Waaye di zikkar rek, di jàpp sa kurus, di bët, di tërëf rek, maanaam di rëppatal, yaa ngi rëppatal sa kurus, teewluwoo ci dara, loolu bonul, waaye am na lu ko gën a am solo, ndax dañoo wax ni istixdaaru, maanaam teewlu, mooy suuxat xol. Ala kulli xaal, mën nañu quutul xulub wala zikrullah ba tey benn la, ndax xol li koy dundal mooy li ngay teewlu. Loo teewluwul rek, yëg-yëg du ci am. Ala kulli xaal, kon yëg-yëg bi mooy teewlu gi nga koy teewlu. Beneen bi ci des muy 23eel bi, mën nañ ñëw 21, tahaaratu xadas, ima bil maa aw bi tayammum bi mawjibihi ala xadd shar'i fi dhalik. Maanaam sariya dafa waral ni nit ki lépp lu muy def jëm ci wàllu jaamu Yàlla na am laab, waaye nag laabug ndox. Ala kulli xaal, ci ndox moo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo ci ibaada, mu laabal la, nga mën a dem jëfandikoo loolu. Ndax lan? Tahaaratu xadas moom moo tax. Mu ni nag bu fekkente ni amoo ko ci laabug ndox, nga am ko ci laabug tiim. Ala kulli xaal, nii la ko sariya rëddee. Nit ki bu mënta am ak laab, laab ci xadas na laab ci xadas lañu wax ak laab ci xabas, ñaar yépp. Waaye nag tariixa bi dani bu fekkente ni da ngay wirdu, yow ci sa jëmmi bopp na nga laab ci xadas, imma nga amee ko bil maa i aw bi tayammum, nga soog a def sa wirdu. Parce que nit ki mën naa bañ a, mën naa sax ànd ak lenn ci sobe, ndax boroom xam-xam yi boo demee ci sharia foofu dañ fay yaatal ñi ñii ni faat waxtu moo gën a foor faat laab. Par exemple, tey da ngaa bëgg a julli tisbaar, ndox sori na la lool te sobe mi ngi ci yow. Am nañu nangu ni na nga tiim, ndax tiim gi day yëkkite sobe ba mu tiim la, nga julli, ndax faat muxtaar mi ci nga ngay xaar ndox, kooku dalay indil ñaawteef goo xamante ni jéggi na dayoo. Su ko defee bu boobaa bañ nga faat waxtu wi mooy tax ñu nangul la sëg tiim. Léegi nag am na ñu ni tey jii lu mel ni jawharatul kamal wala lu mel ni ki lenn ci asm tur yi nga xamante ni day ay tur Yàlla, duñ nangu mukk nga wir nga def ko ci laabug tiim. Ala kulli xaal dañ la koy tegloo, duñ la ko nangul benn yoon. Léegi nag ñun la si sart tarixa bi, yow mi nga xamante da ngaa bëgg a wirdu, del ci biir wirdu nga xam ne ci la ñu nekk di ci jàngale pour rek ñu bañ cee sori. Mu ne la na nga laab ci laabug ndox wala nga laab ci laabug tiim, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy charte yi. Waaye bu dee ci tiim nga amee sag laabu xadas, ala kulli xaal bu boobaa jawharatul kamal yi bu ko jige. Kon da ngay dégg ni jawhara diisaay bi ba tey ma nga fa, ndax wax na la mën ngaa tiim sax julli, ndax day yëkkati sam toj. Waaye gis nga ba tey jii Tiim moom jawharatul kamal, jawharatul kamal ci tarixa bi moom nangoo ko ba léegi. Mbokk yi tamit ñu fàttali ni tarixa bi ba tey am na yenn ci ay wuute yoo xamante ni ñenn ci fuqahaa yi am nañ ci ay ixtilaaf. Moo tax am na foo xam ne boo fa duggee rek kii seetaan sax mën naa xaw a lënt ci boppam. Mais tarixa bi moom li mu jàngale mooy tiim moom kenn du ko def mukk di def sa laazim ci nga sa wazifa di jàng jawharatul kamal. Beneen bi ci des muy taxaatu xabas minal jasadi wa sawbi wal makaan. Yii yëpp da nga ciy laab sa yaram, sa yére ak place bi nga koy defee, ala xaddi mashru fi zalika. Li maanaam li sariya lim muy ci sa yaram, da ngay laab soog a julli. Yére bi sa yaram bu laabul nga dem wuti loo ko setalee. Bu fekkente ni ngànt li ñu wax léegi dalu la, wala benn sa yére da ngay dem changer ji ko soog a julli. Place bi ngay jullee day laab nga soog a julli. Yépp ni mu amee ci biir sharia noonu la amee ci biir tarixa bi, na nga san na nga ko sa na nga sàmmanteeg moom. Kon boo demee bay bëgg a def sa lazim, xool sa yére mu ànd ak sobe, bàyyil sobe soosu da nga dem changer ji yére bi. Boo demee bay bëgg a def sa lazim wala sa wasifa, xool place bi nga koy bëgg a defee mu ànd ak sobe, bàyyil place boobu, randu dem ci beneen place, doo ko door sa wasifa wala sa wirdu woowu. Niki noonu sa yaram boo yégee ni sobe da cee nekk, ala kul xaal. Beneen bi ci des mooy sitrul awra alal xaddil mahdud fiihi fi salaati saraan aydan. Bu fekkente ni nit ki dafa bëgg a def laazimam, li sariya rëdd ci moom ci xeetu mu suturaal yaramam, maanaam mu def mu sol lu mat, lu ko mat, lu ko mat, lu ko mën a wodd. Boo demee ci sariya, góor am na ci àq, jigéen am na ci àq. Ku ci nekk àq bala ci sariya jox moom la tarixa bi jox. Boo ko sàmmonteeg moom, bu boobaa mën ngaa ñëw nag ci sa wirdu. Kon daal nit ki mënta def wirdu mukk te maanaam muurul ay cëram. Muur yi cër gi nag mooy nga sol lu jot ci góor loo xamante ni romb na óom yi, romb na jumbux bi jëm kaw. Ala kulli xaal, bu dee jigéen gis nga la ca ténq ya ba ca maanaam takk jare, maanaam tànk ya ca kii ya, dajoori tànk ya, mooy tànk ya ca suuf, dajoori tànk ya ak ténqam yi. Ala kulli xaal nga xam ne lépp ci biir day dugg ci biir yaramam. Li ci des mu sàmmonteeg moom ci biir wirdu wi. Kon lii day jàngale ni taalibu tijaan képp koo xamante ni dangaa nekk jigéen, bul ni kii de lii la moo tax muy muuru, déedéet, loolu amul fenn. Kii lii la moo tax muy muuru, déedéet. Yow mi nekk taalibu tijaan, yow kenn waru laa jiitu ci nga muur say cër, ndax mënoo nekk taalibu tijaan ba pare say cër di feeñ, nga yore sa kurus ni da ngay wirdu, déedéet, loolu mënta nekk. Boo nekkee taalibu tijaan, say cër day muuru ba daj li la sharia may, muy say takk, sa takk jare yi fii, sa dajoor yi fii, sa tànk bi ci suuf fii, nga yemale fa li nga xamante ni moom mooy say cër, muur lépp, li ci des lépp bu dara feeñ. Bu ko defee nga denc say cër yépp, soo ko jël sa kurus nag, ñu ni kii taalibi tijaan la. Waaye taalibi tijaan boo xamante ni da nga yor sa kurus gu gudd, nekk jigéen ba pare yaa ngi sol loo xamante ni sa benn cër wala sa cër yu bari nëbbuwuñu, ba pare nga yore sa kurus gu rafet ni taalibi tijaan la, yow jigéen gi, loolu moytu ko ala kulli xaal, donte sax yow góor la, na ngeen ko moytu bu baax a baax. Beneen ba ci des mooy, te ci la war a jeexee incha allah, muy tarkul kalaam min ibtidaa il wirdi ila intihaayihi. Maanaam nit ki day bàyyi wax ci commencement wirdu ba keroog ni muy matale wirdam di ko jeexal, illa li udrin nag. Bu boobaa nag fala yadurruhu l kalaam qalil kal kalimati aw kalimatayni. Mu ni bu fekkente ni nit ki day def wirdoom min maanaam ci commencement ba jeexantal, booba day tere nañ ko mu wax lu dul ngànt lu sax lu wér lu ñu nangu ci sharia moo tax mu dog loola ba wax. Bu boobaa day fala yadurruhu alkalaam, bu boobaa lor wax ga loraange du ca nekk. Waaye nag wax da wax ga day nekk xalil, lu néew. Ñu ni ko comme lan? Mu ni kal kalimati aw kalimatayni, Comme benn baat wala ñaari baat. Bu fekkee Baye Serigne Sarr day nekk ci saalam wala ci ëttam di wirdu, tey jii Baye Tidiane Niang wala tey jii Imam Modou Sarr dafa ñëw fekk ko ci ëtt bi mu toog, mu yore kurusam, mi ngi nekk ci laazimam, jàpp na kurusam, mi ngi ci laa ilaaha illallah par exemple, mu ni ko Alpha Sarr laay seet, te kër gi yépp moom dong la fi Alpha Sarr tàggu, ni ko maa ngi dem bërëb par exemple, moom dong la fi Alpha Sarr tàggu, te kii soxla na Alpha Sarr soxla koo xamante ni moom xam fi Alpha Sarr nekk farata la ci moom. Bu boobaa mën nañ bàyyi sëriñ mu ne ko Alpha daa dem bërëb nangam, dafa dem Medina Sarr, baat boobu rek la nga wax, Alpha dem na Medina Sarr. Léegi nag bu fekkente ni ki ko laaj Imam Modou Sarr wala tey Soxna Khady Diop mi ko laaj, da koo laaj tegalaat ko ca beneen baat, Medina Sarr ca fan la fa ne wala kañ la fa dem, am na droit dollilaat ko beneen baat, mu nekk ñaari baat yi, muy kalima aw kalima tey ni ñaari baat yooyu bu boobaa bu ko waxee rek day daal di mat, amul droit waxaat. Wala kul xaal loolu loraangeel dañ ko koy may. Kon yii mooy charte yi nga xamante ni tarixa bi tënk na ko ci bépp taalibe Cheikh, ñu bàyyi ko xel. Xam naa ki ñuy bàyyi xel ci suñu commencement émission ci ñu dooree wirdu, maanaam charte tarixa bi ca ki koy jël premièrement da koy jëlee ci sëriñ bu am ndigal ba fii ñu ci toll tey ci 23 bi, ala kulli xaal muy jeex. Ku topp épisode yi ni mu tegtaloo, incha allahu di nga mën a indi ci biir an nafar incha allah. Tey it dinañ ko rëppatalaat ci biir, di ko dugal ci yenn émission yi ngir muy gën a fàttali ñëpp, ndax tarixa bi mooy suñu njàng, soxla nañ ko lool, ndax moom la ñuy jëfandikoo, te jullit bi lépp lu muy jëfandikoo mu yokk diineem war na caa xam lu bari. Ko defee incha allahu ci 10 minute ñu jël ci li nga xamante ni moom moo doon ay laaj jëm ci tarixa bi, wala 5 minute ndax waxtu wi tënk nañu. Ko defee incha allahu ñu tëjee ko émission bi. Ah, laaj yooyu nag ki nga xamante ni moo ci njëkk, xam naa rek ku ci am laaj ñi ki nii rek da nga koy bind yónnee ko ci télé bi wala nga woote ci télé bi. DG mi ngi fi, DG Alfahim Sarr, nga woote ci numéro téléphone télé bi, mi ngi noonu ngeen di gis ci écran bi. Boo defee boo leen ci wootee incha allahu di ngeen mën a dugal seeni laaj ci tarixa bi, incha allahu ñu tontu leen ci njàngalem tarixa bi ala kulli xaal ak ñi nga xamante ni noonu la ko tarixa bi tënkee teg lépp nag. Incha allah ñu fas yéene ko teg ci ay téere rek, mu bañ a nekk suñuy kàddu, ndax loolu moom moo di maandu ala kulli xaal. Loolu ñu ngi koy xaar ci yéen ñëpp. Bu ko defee kii moom li mu laajte woon mooy day wirdu ba ci yàgg ci biir wirdoom mu juum, day wirdu ba ci yàgg ci biir wirdoom mu juum. Bi mu juumee, lu mu juum dafa war a commencer ci astaghfirullah, teg ci salaatul fatiha, teg ci laa ilaha illallah, far mu commencé ci salaatul fatiha, maanaam dafa def tankiis. Loolu moom moo nekk tankiis runge. Dafa war a wirdu, bi mu wirdu jël astaghfirullah bi mu war a commencé, dem commencé ci li nga xamante ni moom mooy salaatul fatiha. Kon ca digg ba la dooree, waaye jël na astaghfirullah. Loolu de boo demee ci téere bu ñuy wax iraa, ala kulli xaal tontu na ci, mu ne bu fekkente ni dangaa ñëw di wirdu nga rungee njëkkee loo waroon a mujjee, bu boobaa fa bi mujarradin dañu ci saase rek da ngay dellu commencé ca cosaanal wirdu wa muy astaghfirullah. Fi nga yëgee ni yow mi yaa ngi ci laa ilaaha illallah wala yaa ngi ci salaatul fatiha, te astaghfirullah bi nga war a njëkkee njëkkee woo ko, defagoo ko, bu boobaa da ngay dem commencé waat tabax bi. Mi ngi mel ni tey boo doon tabax rek, mënoo teg cinquième rang te tegagoo deuxième rang wala premier rang. Léegi bu boobaa da ngay dem commencé waat ca premier rang bi muy astaghfirullah ba, daal di commencé ba astaghfirullah bi jeex, da ngay dog salaat fatiha bi nga nekkoon moom, waaye laa ilaaha illallah bi da nga koy dog, da nga koy dog complètement, dem commencé ji ca astaghfirullah ba def ci 100, bayaat bay mi, mbay mi muy mbayum salaatul fatiha, nga bayaat ko commencé 100, egsiwaat ci laa ilaaha illallah, bayaat ko 100 bi mat. Boo paree nag foofu mooy wax ji, Nga yëkkati 100 astaghfirullah teg ko si mu jàng njuumte googu, tankis googu nga xam ne def nga ko, muy rungee googu. Bu fekkente ni dégg ngeen ma loolu li ma wax noonu la demee, dégg ngeen? Waaw, loolu moom moo nekk runge ala kulli xaal. Waaye nag boo ko bayaatee ba mu àgg, da ngay indi 100 astaghfirullah mu nekk li nga xamante ni moom mooy jàng loolu nga xamante ni moom nga def. Beneen bi ci des mooy kii day laajte ni kurusam dafa rot. Waaw, moom nee na kurusam dafa rot, maanaam kurusam dafa rot ci biir wirdu, day wirdu ba ci yàgg kurus gi daal di wadd par exemple. Foofu nag àtte bu gudd la, ndax moom day wirdu kurus gi wadd. Kooku balaa nga koy laajte da ngay njëkk laaj kurus gi lan moo ko waddal. Bu dee ay nelaw moo ko waddal da am àtte, bu dee ni dafa jékki-jékki rek wadd dafa am àtte. Bu fekkee dafa jékki-jékki rek kurus gi wadd, bu boobaa day xool moom fi mu foogoon ni fa la tolloon. Par exemple yow miy wirdu, xam nga yaa ngi yore sa kurus, yaa ngi teewlu, yaa ngi yore sa kurus, yaa ngi teewlu. Ci biir teewlu googu ngay teewlu di wirdu, di nga xam ni maa ngi woon ci biir diggante 20 bi, wala maa ngi woon ci diggante 12, parce que kurus daa am ay diggante. Am na diggante boo xam 20 la, am diggante boo xam 18 la, yaakaar naa su ma juumul. Am na diggante boo xamante tamit 12 la su ma juumul. Am na diggante boo xam ne 20 la, voilà. Kon diggante yooyu ci ngay xool yow ci sa biir foog nga xool fan laa ci yemoon ci sama laa ilaaha illallaah bi ma toll. Bu boobaa nga jël ci fa nga gën a yaakaar, ci fukkeel ba ak ñaar wala ci juróom-ñett ba, fa nga gën a yaakaar ne fa nga yemoon, nga jël sa kurus foofu nga koy jëlee ala kulli xaal. Dégg nga wax bi? Bu boobaa boo jëlee foofu sa kurus, boo paree nga teg ci 100 astaghfirullah jangee ko ko. Léegi nag da ngay wirdu, sa kurus wadd na te da nga doon nelaw, nelaw yi tax mu wadd. Léegi wadd na, xamutoo yow fu sa kurus tolloon. Bi ngay nelaw, nelaw yi lañuy njëkk àtte, ndax nelaw la yoo xamante ni nelaw yu diis la wala nelaw yu woyof. Ndax nelaw dafa am ay façon, dafa am nelaw yu gudd lool te woyof lool. Nelaw yooyu boo demee ci sariya danaan la sopp nañ ci ak jàpp jiwaat, sopp nañ ci ak jàpp jiwaat. Maanaam nelaw yoo xamante ni dafa gudd lool te woyof, boo demee ci asma bi dafa lay wax ni dañoo sopp nga dem jàpp jiwaat. Waaye nelaw yu gàtt lool te diis lool, yanqudu fiihil wudu, maanaam moom day firi njàpp. Maanaam nelaw yi dafa diis lool waaye gàtt na. Par exemple da ngaa toog ci fauteuil bi rek daal di départ, ba buñ fi génnee duggee fi jël ci sa poche li fi ne lépp, donte 3 minutes la ñu génne ko ci biir 4 minutes bi nga yeewu, yow yëgoo ci dara, xamoo ku ko jël. Nee na nelaw yooyu moom day firi njàpp. Bu dee nelaw yooyu la doon nelaw, bu boobaa day baamu jiwaat wirdu wi, maanaam du am lu muy defar, maanaam ndax njàpp li moo fireeku, te njàpp li bu fireekoo wirdu wi day yàqu. Bu dee nag nelaw yi dafa nekk nelaw yu woyof te gudd wala nelaw woyof te gàtt, bu waa sopp nañ mu jàpp jiwaat. Par exemple tey bi nga toogee fii, kon xam nga loolu moom mooy nelaw yi ñetti nelaw yëpp. Waaye nag ñett yi, xam nga boo ne ñetti nelaw, ñetti nelaw yi maanaam ñeent lañ, mais ci biir ñeent yooyu benn bi daa jël ñaar, muy nelaw yi nga xamante ni dafa gàtt te diis ak nelaw yi nga xam dafa gudd te diis. Xam nga nelaw yu gàtt te diis moom bu dee firi njàpp rek, bu boobaa jëratul lim nelaw yu gudd. Yu gàtt yi comme moo diis rek firi njàpp, yi gudd moom te diis moom yooyu moom kon moom jëratul laaj, ndax yooyu moom ala kulli xaal day firi njàpp li. Kon boobu benn la. Boobu nag moom mooy la moom laa misaal léegi, nga xam ne ki dugg ci salle bi fekk na bàyyi sëriñ toog na yor téléphone am, donte 3 minutes la, xamatul fu mu nekk, nelaw yi diis na, bu boobaa njàppam day fireeku. Bu yore woon kurus, kurus nga wadd ndax xamatul fu mu toll, bu boobaa maanaam wirdu woowu da koy commencé waat. Mais nag nelaw yi nga xamante ni moom mën nañ koo jéggale mooy nelaw yu woyof, mooy nelaw yoo xam ni Donte nelaw dafa nekk, donte dafa nekk nawmun tawilun, waaye nawmun tawilun xafifun, nelaw yi gudd na lool waaye dafa woyof. Ma tëdd ci saal bi, Baye Sëriñ dugg na fi, jël na sama micro yóbbu ko, ma nelaw ba yeewu, donte gudd na. Kon atte bu gàtt bi moom jëratul wax, donte gudd na. Ñu ne waa yow ana micro bi nga yoroon? Man leen may nelaw de dama mel ni Baye Sëriñ laa xelmati, Baye Sëriñ la sax, ndax mbubb mu ñuul laa gis mu sol ko. Kon kooku nelaw yi gudd na, waaye nelaw yi du soriwul woon. Ko defee day mën a xàmmee ki nga xamante ni moo fi ñëwoon. Bu boobaa nelaw yooyu dañoo wax ni sopp nañu ci boroom mu dem jàpp jiwaat. Yëpp nag daf ñuy dal ci biir wirdu, même julli sax daf ñu ciy dal balaa ñuy julli parfois. Yëpp dañuy dal, waaye bu ñu dalee rek nañu natt suñu bopp, xool nelaw yi fan la tolloon ci ñun. Ci biir foofu ngay xamee fan la tolloon ci ñun, moo lay xamal ndax yow ku war a jàpp jiwaat nga ngir ñëw baamuwaat sa wirdu, wala doonoo ko war a jàpp jiwaat, da ngaa war a ñëw rek dooraat sa wirdu, continuer di def. Boobaa nag bu fekkee da ngay door sa wirdu, da ngay continuer rek door sa wirdu, jàpp fa nga xamante ni fa nga gën a foog ci sa kurus ni fi nga yemoon alakul xaal. Kon lii moom moo nekk atte yi ci li nga xamante ni moom mooy nekkoon ñetti laaj yooyu. Kenn ki jëmoon ci li nga xamante ni mooy wàllu wirdu, sa kurus wadd. Wax naa ne ñaari nit mën na koo def. Sa kurus gi wadd na te fekk teyoo ko, nga jékki-jékki di fo ba ci yàgg, wala nga jékki-jékki sa loxo rotax wala kurus gi wadd, kon nelawoo yow, sa kurus daa jékki-jékki wadd, kon xam nga fa nga tolloon wala foog nga ko, bu baax foofu ngay jàpp rek continuer dem wirdu. Kii nag moom ci ay nelaw la waddee, boobaa dañu xool nelaw yan façon nelaw moom la woon nelaw. Keneen ki nga xamante ni moom moo nekkoon laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ni dafa jiitaloon lu mu waroon a mujje. Par exemple astaghfirullah lay war a njëkke, waaye mu jiite laa ilaaha illallah wala mu jiite salaatu ala nabi. Ñu la bu baax da ngay dem jële ji la nga waroon a njëkkee, nga indi ko njëkkee ko ba pare, la nga waroon a mujje nga mujje ko ba pare, nga dem def 100 astaghfirullah ndax mbay mi nga bayaat. Kon lii moom moo nekkoon seen jotaayu Baabu Najaat. Incha allah ci alxames tey ñu leen di joxaat dig daje, waaye nag di remercier nag bu baax, di jërëjëfal ñëpp, di jërëjëfal ñi nga xamante ni émission Baabu Najaat du leen raw benn yoon. Suñu yaay Roqaya Guèye, suñu yaay kii Badiane Ndey Ñang, ak suñu impaañ Aram Ñang Mbuub, ak suñu maam Mareetu Mbay, ak suñu waajur yi nga xam daal Baabu Najaat du leen raw, ba ci suñu bàjjen Ramata Cissé, suñu bàjjen Mati Cissé aussi, suñu bàjjen Mati Cissé mooy macha allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gën a sàmm, gën leen a may wér, ñu yàgg fi lool te yàgg ñoo gunge, ba ci bàjjen Kiné Thiam ak ñun ko bokkal ñoom ñëpp ala kulli xaal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal àdduna bi, Yàlla na mbas mi jógee fi ala kulli xaal. Incha allah dinañ wax dig daje alxames ji di ñëw ci seen jotaayu Baabu Najaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.